Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci MPROD ak Serigne Cissé officiel. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Medoune Diouf, teew nañ fii Wakaam seet Serigne Cissé, marabu Modou Lo, roi des arènes, wala boog roi des arènes mbër yëpp ba mu des Balla Gaye numéro 2,
Roi des arènes mbër yëpp, mboolem kuy takk ngemb Modou Looy sa roi.
ba mu des Balla Gaye numéro 2. Balla nanguwul,
Balla lu tax du nangu? Lu ko dal ba du nangu?
nee na mbër mënoo ko daan ñaari yoon muy nekk sa roi.
Modouy roi am.
Loolu dinañ ko leeral ci biir waxtaan bi.
Modouy roi kuy takk ngemb ci dëkk bii te signé sa licence ba fële ca nu mu tuddati arena ba, Modouy sa roi.
Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo kon.
Ñeem ñépp Modouy seen roi.
La ilaha illallah.
Pour lan? Modouy seen roi ñeem ñépp kuy takk ngemb.
Sëñ bi doo nuyoo.
Kuy takk ngemb rek Modouy sa roi. Andil question yi, ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina waa diaspora bi.
Balla Gaye Balla Gaye le lion de Guédiawaye,
Balla Gaye Modouy roi xam.
l'empereur.
L'empereur moom, l'empereur boobu la moom na ko seere, ndax bëgguma wax ci l'empereur bi dara ndax sama xarit la nag, waaye Modouy roi xam.
Borom ration yi.
Dégg nga, Modouy roi am xamal nag sax ñu ngi ko yóbbul ceeb bem. Balla fi gën a baax nag, te yóbbuluñ ko ceeb, te mu ngi naan mën nay wax sax ne ñu ngi may indil ceeb te indiluñ ko ceeb.
Ah, am na salaire 6 mois.
Balla nit ku baax la. Sa la Balla de loolu jar na leerlu sax na ko, ndax yëf yaa ngi ñëw nañ ko waxe woonam.
Borom ration.
Sëñ bi dinañ ci ñëwaat léegi léegi léegi, mais dama bëgg nga ñëwal ma tuuti ci seetum loxo bi, ndax yaakaar naa ne yow dañ nga nañ photo rek jox la turu yaay, jox la turu papa, soxla woo leneen.
Déedéet. Yaa maxsaral jinni wal insi in istataxtumu an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu la tanfusu ila bi sultaan. Fu waay mën a toll ci àdduna ak koo mën a doon, fotol sa loxo ndeyjoor bii nga yónnee ma ko. Sa loxo ndeyjoor bii kerek boo ko foto bi nga ganee jamono ba léegi, luñ la mos a def ci àdduna ma wax la ko. Buñ la liggéeyee ma wax la ko, bu la cet jàppee ma wax la ko, bu la rab jàppee ma wax la ko. Sëñ Mansour a fëgg sama bopp bi, ragaluma dara. Barke Alaaji Malik, sëñ Mansour a fëgg sama bopp bi, bu la rab jàppee ma wax la ko, bu la cat jàppee ma wax la ko, buñ la liggéeyee ma wax la ko.
Loxom ndeyjoor wala loxo,
Loxoom ndeyjoor ngay foto, boole koog sa turu yaay ak sa turu baay, defal ma ko audio, buñ la liggéeyee ma wax la ko, bu sa wërsëg tëjoo ma wax la ko, wax la la koy tijji nag. Bu dee da nga bëgg a tukki ma wax la nan ngay def ba tukki. Bu dee jabar nga bëgg di ko labat te manu leen a fexe ba ànd, fotol sa loxo bi yónnee ma ko. Boo ko fotoo rek yónnee ma ko, loo bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam insha allah bu soobee yàlla.
même bu fekkee nit kuñ liggéey la,
Buñ la liggéey dama koy tiim sa loxo xam ki la liggéey ak xam woon waxtu lañ def liggéey ba ak fañ ko def. Loola yàlla dimbalee na ma ko man sëriñ Cissé mu sëñ Babacar.
kii yaakaaram di tas te xamul lu koy tas,
Kii yaakaaram di tasit cat jàpp ko te xamul lan moo tax yaakaar ji di tas, bu fotoo loxoom yónnee ma ko, dinaa ko wax nan lay def ba mbiram saafarawu insha allah.
ki nekk bitim réew yàgg fa lool te mën tam kayit,
Daf may woo foto loxo bi, bu ko foto yónnee ma ko, dinaa ko wax nan lay def ba am këyit insha allah. Fu mën a nekk ci àdduna, bu dee këyite ko te mu nekk ci réew ma yàgg fa, mantu am xaalis, mantu am këyit, na foto loxo droitam bi jox ma turu yaayam ak turu baayam, lu ko dal ma wax ko ko insha allah.
résultat bi ñaata minute lay toog nga jox ko résultat bi?
30 minutes ma jox ko résultat. Léegi léegi 30 minutes ngay toog ma jox la résultat. Bu dee listixaar nag moom ngay tëdd ba bët set, bu bët setee ñu jox la sa résultat. Bu dee seet jooni jooni nga soxla léegi léegi léegi, sa loxo bi ngay foto, sa turu yaay ak sa turu baay, 30 minutes ma jox la résultat bi.
La la listixaar bi di jox moom la la seetu loxo bi di jox.
Li ma listixaar di jox moom la ma seet di lox ndax jox, ndax li nga bëgg a gis ci sa bopp mooy xam fi nga jëm ak xam nan ngay def ba sa mbir baax. Nga bëgg a xam sa loxo bi ngay foto yónnee ma ko, ma wax la nan ngay def insha allah. Ak koo mën a doon nag.
Waaye ñi bëggante te mënuñoo ànd nag te xamuñ lu leen tàqale,
Ñi bëggante te mënuñoo ànd te xamuñ nu ñuy def ba ak li leen di tàqale ak li tax ñuy xuloo, xamuñu lu ko waral. Kum ci doon rek ak foo mën a nekk, li ma lay sant lenn la, yomb na. Sa loxo ndeyjoor bi ngay foto, yow kiy bëgg, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, kum ci mën a doon, fotol sa loxo bi yónnee ma ko, dinaa la wax lan moo tax mënu leen a déggoo, te dinaa leen waxi lan ngeen di def ba yàlla boole seeni xol ba seytaane dootu ci am wàll insha allah.
ku bëgg loolu yëpp mën na woote ci numéro yooyu di affiché.
Ci numéro boobu lay woote rek, bu ci wootee dana jot Serigne Cissé mu Serigne Babacar direct, amul intermédiaire. Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar Sy ngay jot direct, mu wax la li nga war a def insha allah, ñu wax la lay say mbir bu soobee yàlla.
Sëñ bi bëgg naa nga ñëwal ma aussi ci nopp.
Ki nga xam ne it daa toog am problème, maam am ku muy bëgg te bëggante gi ñoom ñaar mënunoo fexe ba takkante, mënuñoo fexe ba juboo, da ngay fexe yow mooma nanga ma woo. Boo ma wooyee dinaa la liggéeyal noob goo xam ne fa tabaarakallaahu lii ay poqe la. Poqe nag boo ko déggee witteen la, lii pour nooba ko tax a jóg. Boo amee koy bëgg rek fexeel woo ma ba nga 30 minutes incha allah dinaa la fasal fas goo xam ne Bu soobee Yàlla ki ngay bëgg dana la topp, mu neex ko mu naqari ko, bu soobee Yàlla. Lii fasa ko tax a jóg. Diggante bi ma boole laa ki nga bëgg insha Allah bu soobee Yàlla. Dafa am koy bëgg, bëgg nga ko, yéen ñaar ngeen bëggante, waaye famille ba am na ñu fa nekk na duñ leen maye. Fexeel woo ma yow mi am problème boobu, ma fasal la fas goo xam ne ndaw si dana la topp insha Allah bu soobee Yàlla. Bu dee ku góor ki nga bëgg mu topp, dana la topp insha Allah bu soobee Yàlla. Ndax li ma lay wax xaqiqa la bu kenn du dindi insha Allah bu soobee Yàlla.
Mais parfois góor gi dana bëgg te jigéen gi du bëgg.
Day am.
Waaw.
Ndax léegoo-léeg kenn topp kenn te keneen ko topput ko.
Waaw.
Nga bëgg a wëlbati xel nag, nit ñi dañ ko yombuloo waaye yombut. Wëlbati xel mu ngi mel ni nit ko am problème mu dépression wu bopp, nga bëgg koo faj temps ba muy jël. Nit ki it mu am kum bëgg, nga bëgg a wëlbati xelam dugal ko ci lu mu nekkutoon. Loola yombal nañ ko waaye yombut. Waaye boo xamee pexe yi, li may wax man xaw ma ay yeneen yi ci xew yow pexe laa xam. Kon yow mi am koy bëgg, ku góor kee bëgg, ku jigéen ka bëggut ko, na ma jox turu ku jigéen ki. Ku jigéen kee bëgg, ku góor ka bëggut ko, na ma jox turam, ma fasal ko fas goo xam ne bu soobee Yàlla dina ko topp. Ni ma mënee xaatim ni laa mënee fas. Billahi la si.
Fas.
Làmb ji ku ci mën a nekk te mënoo fas, loo fi def?
Ah, am na ñoo xam ne kenn mënu leen a fas sëñ bi.
Aha kay, aha kay, kuñ manto fas yeewoo ci réew mi.
Am na koo xamante ne yomb na fas.
Waxu dëgg, waxu dëgg. Chaque jour ñu fas ko jàpp ko, chaque jour ñu fas ko jàpp ko. Yor bakkan di nooy, di sangu ci ndox mi, di naan ci ndox mi, ñu fas la jàpp la. Nit ki da nga koy topp tabi xam ba xam ko, boo ko fasee jàpp ko. Bañ a fas, waxu dëgg.
La ilaha
Fas force. Man lu sëriñ di utiliser dama koy am. Gis nga lii, danaa ci fas nit ku ñuul kuk. Lii dinaa ci fas nit koo xam ne nit ku weex la, dinaa ko ci fas. Man ci fas laay dëkk. Gis nga lii yëpp ay fasi jàmbur la yoo xam ne lu ci borom bëgg dana ko am. Lii fasuk jàmbur la. Ku ne ma mënuñ maa fas, kanaa du nit. Nit nga yor bakkan di nooy, billaahi bu ma la fasee jàpp la.
Ah, empereur bi ak roi bi.
Ah.
Nañ leen boole.
Na ah, buñ leen di boole daal, lii moom maa ko wax. Père Birame Ñing, bu kenn yàq say nopp, bu kenn jàllar bi say wax. Père Birame sama xarit nga, sama soppe nga, bu la kenn suufu xamal lu ma la waxut. Te bu fi jël benn avance ci ñii nag, bu fekkee ne ñoom am nañ seen mbër pare na.
Ñii ñan?
Njaay njaay yi.
La ilaha illallah.
Ñoo yomb ñoo jëflanteel.
Njaay njaay yi nit lañ rek.
Ah.
Ci suuf si la ñuy tëdd, tëdduñ ci kaw.
Daa am foo jaar ak ñoom.
Maak ñoom xamante nañ.
Ñu door la 2-0.
Xamante nañ 2-0 lañ ma dóor nag, waaye 2-0 yooyu dootuñ ma ko dóor. Ci kaw lan ak i condition. Lamb ji Père Birame, avance boo mën a jël bu mu doon njaay njaay yi, buñ mënee daal seen mbër na pare, Moodu pare, beneen promoteur tëggu ko, waaye bu mu doon njaay njaay yi. Père Birame nag bu fi jëlee avance su njaay njaay yi dana ci wéet.
Ah déet.
Dana ci wéet.
Xanaa promoteur du promoteur.
Déedéet, dana ci wéet. Bu mu ko jël, bu dee déggal na ma, bu mu ko jël. Teel naa wax nag man ku am promoteur yi bëri nañ ci dëkk bi. Promoteur yi daal na jël mboolem engagement na ko jël, waaye bu njaay njaay yi daal buñ mënee yóbbu seen mbër feneen joxe ji seen mbër, nañ joxe seen mbër.
Mais xanaa da nga bëgg waa Parcelle tëgg ko.
Ma ne waaw, Mansour Ba mën naa ko nangul, wala ñeneen rek, ñeneen rek du ma ko ci nang.
Mais loolu est-ce que ñoom danañ nangu loolu?
waaye Ñan?
Ñoom est-ce que danañ nangu loolu?
Buñ ko nanguwul ñoom ñu toog.
Xanaa wóolu woo sa mbër.
Déedéet, sama mbër kay ni ma ko wóoloo, laa ilaha illallah, Modou Lo yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
La ilaha.
Modou Lo yàlla na Yàlla defal ko jàmm ci daraja yonent bi.
Tambula sabi la.
Maa la ko wax de, billahi yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Ak maa wóolu Modou, waaye ñoom laa wóoluwut. Man ñi ma wóoluwut xam naa ne mooy ñi sant Njaay. Lamb ji départ agul nag, lii yëpp essoufflement la rek, waaye ñoom daal nañu toog joxe ji seen mbër, ñeneen tëggu ko, waaye ñoom duñ ko tëgg. Père Birame bu fi jël benn avance.
Ah, affaire nar naa metti de.
Bu mu fi jël benn avance moom Père Birame, avance bu mën a jël daal ñi sant Njaay bu mu ko buñ ko bu mu jël seen avance. Li may wax nag xam naa ko, waxee wu ma ngir wax ju xumb nii de, baatin laay waxee nag.
Ah, Aziz de wóolu na mbërëm ba ni day teg 50 50, teg 100 millions.
Na seet kam koy tegak, na seet kam koy tegak. Man sama mbër laa wax, Père Birame bul fi jël avance su ñi sant Njaay. Buñ mën a joxe ji seen mbër nañ ko joxe ji, ñeneen tëggu ko. Père Birame nag li ma xam wax naa la ko, baatin nag laa lay wax. Nelawuma guddi de, nelawuma guddi, baatin laa lay wax. Père Birame bu la kenn suufu di la jox avance, li ma la wax xam naa ko.
Sëñ bi lan nga yëg ba wax lii?
Li ma yëg baatin ma yëgloo. Père Birame bul jël avance su ñu sant Njaay. Buñ leen mën a jox avance ñoom ñu dem jëli ji avance ca àll ba. Ñun ñëpp ñu tolloo ci làmb ji, jëlal jooju làmb. Boo ko jëlee nag yow a.
Blouson yi ngay ragal.
Bu ko jëlee mooma. Lii daal laa am lu ma ci wax. Père Biram boo ko jëlee mooma. Modou lii laa am ci kàddu, foo mën a toll dégg nga samay kàddu. Wasalaamaaleykum. Waa Sine Madamel maa ngi jox rendez-vous ñëpp le 22 décembre Sine Madamel.
Xanaa ñoom ñoo la wax bul jël avance su Njaay Njaay.
Ah, du ma def lu samay bokk yëgul de, waaye avance bi daal Père Biram ñi sant Njaay bàyyi leen seen xaalis. Bu xaalisu jàmbur mën a ñëw nag, bu xaalis bu sant Njaay ñëwee jël ko. Xaalis bu sant Njaay Père Biram bul ko jël. Waxi mag laa la wax nag, waxuma la wax genn gone. Xaalis bi bu borom santee Njaay Père Biram bul ko jël.
Sëñ bi réew mi sax Njaay la sant.
Déedéet.
Sénégal Njaay.
Sénégal waaye bokkut ak Njaay, Njaay Sadoor. Njaay Sadoor. Njaay Sadoor.
Vermicelle wala ceeb.
Xam nga vermicelle ak ceeb bu ci ne ñu ngi noonu rek. Waaye daal li mën a am la 22 décembre. Sine Madamel. Guddig ñaan bu nu xëyee dañuy jàng kaamil ba 2 heures, 9 heures ci suba la ñuy xëy di jàng kaamil ba 2 heures ci bëccëg ñu julli añ. Bu ñu añee dañuy def cérémonie officielle ba ñu julli timis ñu dallu jiwaat guddi gi ñu def tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Siin nag lay amee fa ma dëkk fa ma ganee jamono. Kan laa koy defal? Sama waajur wu góor Serigne Yaxya Cissé. Maa ngi ci woo ñëpp. Mbër yi ñu war a liggéey nag fa laay joxe seen tur.
La ilaha illallah.
Paa yi fay ñëw ku ñëw da nga yóbbaale tur ki ma bëgg nga liggéeyal ma ko.
Sine Madamel fooy jaar?
Ku bëgg a dugg Sine Madamel Kaolack ngay wàcc. Boo wàccee Kaolack yaa nga jëm Nioro. Boo ñëwee ba Nioro ne Daaru Salaam Alaaji Omar Ndaw laa bëgg a dem, foo ne siin ñu ne la wéyal mu nga.
Borom kàggul Damay ragal ngir.
lii yoon wi. Borom kàggul bi sungu su werte rek la yore. Wasalaamaaleykum.